Ñu ciy remercier ñaari camp yëpp. Combat bi, alhamdulilah rabbil alamin, taxaw na. Donc ñaari managers yi ñi ngi fi, signé nañ contrat yi. Léegi nag damay jox rek Abdoulahad mu sànni ci tuuti quelques baat, comme moom ci la bokk, ci Gaston Production la bokk. May rafetlu liggéeyam ndax moom ma ciy gunge bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp luñ su naree ñaaw rek, moom dana ma woo, xelal ma, ne ma nii la wala nee la. Donc ma ko ciy remercier au passage, di remercier Père Gaston, nga xam ni moom c'est soutien de taille la. Donc moom su fi nekkuloon, xëy na ni lii du am. Donc ñu ko fi sant, di ko ci gërëm. Ba pare na ko amateur yi ñaanal bu baax wér-gu-yaram, gudd fan, nga xam ni que am na njëriñ ci réew mi. Loolu dañ koy sant encore une fois, di ko ci gërëm, di ko gën a ñaanal, parce que yeneen surprise incha Allah dina ñëw, yamul fii. Amateur yi moom lu ñu bëgg rek, Gaston Production daf ciy dox. Dox nañ ci, conclure nañ. Donc dañuy santaat Yàlla, santaat Yàlla. Abdoulahad, maa ngi lay bàyyi nga sant ci quelques kàddu.
Merci. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Alaaji Ngañ, ñi ngi lay nuyu, di rafetlu kàddu yi ak teewaay bi, di am mbégte trop, parce que combat bu ci ne ak dayoom. Gis nga léegi président Bassirou, gis Pala Diop, gis suma frère Makan. Waaye loolu lépp rafet na, sénégalais yi ko bëggoon. Waaye sénégalais yi mën nañoo bëgg dara, ñu ànd ci structure di ko liggéey, te bu Gaston ne déet, duñ ci mën a xëccoo moom. Waaye li am sens mooy ànd ak leader, di ànd ak moom, mu bàyyi la xel te nangu ñu ànd ak ñun, jox ñu li ñu moom. Jàppale nañ ba fu jàpp yam. Te xam nga tey ànd ak leader bu mel ni Gaston, di gestu naan ko dama sonn wala dama tàyyi, day daal di compliqué. Combat bi, Yàlla na def sunu borom defal ñu ci xéewal. Coono yañ daan daj ci ay làmb, Yàlla di ci indi xéewal, Yàlla defal ko ko ci. Da yaakaar dafa fort te cër dafa am solo. Bu Gaston jëlee cër bi, comme ni ko Makan waxee, di suma frère, ñu ànd di liggéey, muy ko neex a àndal. Wax na ci Abdoulaat, waaye li mu wax moo ne ci moom. Waxam bariwul, néew na, mais jëfam yaatu na, te lu rafet lay bëgg di dégg. Boo ko xoolee, Gaston son papa doy na exemple ci expérience, waaye bëgg lu yaatal ak yokk combat bi, askan wi ko bëgg, wax ñu ko, ñu wax ko ki nu àndal muy leader bi, mu ànd ci jafandu ci buum gi ba mu sotti. Waaye ci ndimbalu ak yombalu ñaari camp wu manager yi, ñi ngi gërëm Pala Diop ci côté Rëg-Rëg ak Leyti ak Modou Sène. Pourquoi ñu gërëm leen? Nit ki bu jëlee boppam am ñu ko jox, ñooñu ñëw ni Père Gaston yaay sunu père, jox ko cër. Ah, bëgg buur, buur bëgg la, da ko dàq moral combat bi taxaw. Baabu aussi gis nga ko, Balla Gaye, Abdou Aziz Ndiaye la fa daje lépp, jël Gaston ni ko moom la. Kon ñun la ñu bëggoon Gaston, gàcce ngalaama, defal nañu ko, te askan wi ñu ko réclamé, ñu ñëw ànd ci ak moom. Rëg-Rëg digganteem ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès, combat la boo xam ni ku ne xam ne ñaari mbër yi ngañ mën nga koo toj. Yaakaar naa amateur yi tey seen xol dana sedd, ndax ñaar ñu bëggante la, bokk génération, di ay xale. Donc làmb fa la mën a yem. Gaston nag, bu mu ñëwee ak léegi ci retour am, defagul 2 ans et quelques, mais retour gagnant laa ko tuddee. La ma waxoon fii daaw dinaa ko xaat ren, te Yàlla may nañu fekke ba mën koo wax. Heure bii daaw, premier jour koor, ci lañ taxawaloon Boy Niang 2 ak Balla Gaye numéro 2 ak la ca tegu. Balla Gaye am 4 avance. Pourtant Balla Gaye rek moo fës ci génn ci 4 avance. Eumeu Sène am na 3 avance, bëri na 2 combats, dese ko Balla Gaye. Et pourtant Alioune Seye numéro 2 jaar na, bëri na 2 combats. Amul xaaj ak seen ci projet bi mu am, dafa am projet pour jàppale làmb. Te et puis avant muy ñëw, bu leen fàtte ni mbër yi amoon nañu jafe-jafe pour bëri, dajale woon nañu TFM. Donc bi mu ñëwee, jëlee na fi lépp, jëlaat ay doomam. Ñii nga doon tëgg seen ay papa, tey nga ñëw ba di leen tëgg, ñii ay doomam, ñii di ay sëtam, mu ànd ak ñoom li mu am pour partager ko ak moom. Sensu làmb ji la nag, ñu ngi koy félicité. Bu ñu koy wax nag dana xaw a doy waar. Li may wax kàddu làmb ji yëpp la, du sama kàddu man dong, parce que képp ku bëgg làmb, bëgg mu dox, nit di ca def loo ca mënul, kon amel na la njukkal. Kenn ku ci ne la nga attan da nga ko yor, dugg ko marché, te du tere bu yekk jotee nga yekk. Waaye nag li ñu gën a bëgg te amateur yi bëgg ko, Yàlla may na ko, am na possibilité, moom la ko Yàlla jagleel. Ñu fier ci nag ak ànd ak moom, ndax ànd ak nit ak fierté. Waaye di gërëm diaspora, monde entier, ci jàppale ak li Gaston di def, ñu gis ci seen bopp, ak côté pay-per-view bi ak la ñu ciy liggéey ci par compréhension. Kii xaalis bu bare moo taxawal combat bii, du ay millions yomb, moom mënoo ko tëgg rek dagg ko ci ay billets. Na nit ñi comprendre ni bëggal nañ leen, mais dañ toll jamono boo xam ne ñëw di ñu comprendre ba sponsor ñëwee jënd ko, jafe-jafe du ca am, ñëpp mën nañoo ànd bokk, boddewuñu kenn.
Bàyyiwuñu kenn parce que santuñu ko, xulooluñu kenn ngir moom ndax santuñu ko. Na mën a defal boppam. Yéen nañ ñëpp jàmm ci barke weeru koor gi, ñu ngi balu ñëpp àq. Waaye ni ko Makan waxee, suma frère suukar sàngook, waaye peut-être.